Li ñuy wax zahir mooy li ngeen di ci phénomène.
Baolinfo.net moo leen di jox ay xibaar yu gaaw te wóor, ay journalistes yu xarañ te mën seen liggéey. Baolinfo.net, le portail du Baol sur le web.
Baolinfo.net, mën ngeen a abonné sunu chaîne YouTube Baol Info ngir ngeen di mën di jot bépp xibaar bu ñu dugal ci chaîne YouTube bi.
Lu diis la. Man qatala nafsan bi xayri nafsin aw fasadin fil ardi fa ka annama qatala nnaasa jamii'an wa man ahyaha fa ka annama ahya nnaasa jamii'an. Kon benn bakkan bu faatu rek lu diis la ci suñu borom, waaye lu diis la ci sëriñ bi nga xam ne tey responsabilité da ci nekk. Ndax képp koo xam ne ñëw nga ci moom kat yaakaar Sëriñ Tuubaa, danga koy wax ne ko dama laa jébbal sama bopp àdduna ak alaaxira. Kon sëñ bi dalaa sañ a digal ci wàllu àdduna, sañ laa tere ci wàllu alaaxira, sañ la cee tere ci àdduna ak alaaxira. Lu mu gis jàpp ne lu baax la, dana ko def. Lépp lu mu gis jàpp ne baaxut tam, du ci xaar sax nit ñi di ko ko wax. Bu dee lu mu war a dox, da koy dox, bu dee lu mu war a wax, mu di ko wax. Loolu waxtu rekk ma di ko fàttali. Sëriñ bi ku xam responsabilité am la, ndax li ko fi bàyyi mooy soxla doomu aadama yi ak bindeef yi. Dafa baaxoo nag nit ñi, li ëpp li xew ci jamono mooy lépp lu ñuy wax rek dañuy bëgg ñu wax ko ci rajo wala télévision. Waaye kilifa koo xam ne boo waxee ñu dégg la, waroo wax ci rajo wala télévision. Ndax loolu ne ko suñu kilifa gu baax daa waxee Cheikh Saliou, loolu dangay mel ne kuy jéebaane, te sëriñ bi loolu du cëram, du taxawaayam. Kon xam na ne bindee fi ak njabootam la, ay taalibeem lañ. Kon mi ngi ñaax nag ñi nga xam ne ay taalibe Sëriñ Tuubaa lañ, te digal ak tere képp la seq ak ñoom. Képp ku yaakaar Sëriñ Tuubaa nga xam ne lii du sab cër, ndax lii ñuy def xaru la. Te Alxuraan dafa wax ne famshu fi manaakibihaa wa kulu min rizqihi. Kon jug sàkku ji teraanga, lislaam da ko santaane. Sëriñ Tuubaa bind na ci bi ay bindam yu bari: wa talabul xalaali fardun yantami li kulli muslimin bi xayri wahmi. Kon képp koo xam ne ab jullit nga wala nga di taalibe, jug di sàkk lu lew, loola lu war la ci yow, loo xam ne farata la. Waaye teraanga ji loo koy doyee mooy loo teddale sa jëmm ak loo teddale sa njaboot. Kon nag nit du jël loolu, lislaam da ko tere, loo xam ne wóor na day toroxal sa jëmm ba noppi nga door am teraanga, lislaam bëggul loolu. Moo tax loolu sëriñ bi nee na ñu ngi digal taalibe yëpp tey laabire mbokku jullit yi nga xam ne ñoo moom ñoo bokk lislaam ji nga xam ne mënuñ ko séddoo ak ñu dëkkal ci réew mi yëpp, ñu xam ne kat wii yoon du yoon wu gën. Képp koo xam ne dem nga mënoo ñàkk génn, booy dem itam war ngaa fexe ba demee ci yoon wu leer, ndax rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne ittaqullaha wa ajmilu fi talab, ragal leen Yàlla te rafetal ni ngeen di sàkkoo, ndax fa inna nafsan lan tamuuta hatta tastakmila risqaha, benn bakkan du faatu lu dul mu lekk na wërsëgam. Kon li ñuy wax rek, tukki du yokk wërsëg, da koy dajale. Kon sëriñ bi nee na mi ngi ñaaxaat taalibe bi yëpp, di laabire mbokki jullitam yëpp ak mbokki réew mi, ñoo xam ne yoon wi ñu jëm jëm kat du aw yoon. Xam nañ ne nag jamono xat na, naqari na, waaye loolu itam nañ xam ne suñ borom moo ko wàcce ci àdduna, ndax du réew mi képp, àdduna sépp moo mel noonu. Fañ jëm muy réewu tubaab yooyu jëm, ñoo gën a jaaxle ñëpp, ndax ñoom àdduna mooy seen diine, li ñuy wax koom-koom mooy seen lépp. Ñun nag ñoo leen gëne, wala ñun la suñ borom defee tawfeex ñu gëm Yàlla, xam nañ, gëm nañ leneen, xam ne dogalu Yàlla am na. Ñoom ku ci jaaxle da ngay xaru. Ñun nag loolu du suñu cër. Ab jullit dafa war a muñ te xam ne suñ borom mi ko teg nattu bi moo xam la tax mu teg ko ko, waxtu ko jeexale mu jeex. Doonte le fàggu nag mënta ñàkk ci dundu doomu aadama, waaye nañ xam ne Yàlla lu mu bind ci doomu aadama, nit ki du faatu mukk te jotu ci loolu. Te ñu xam ne itam nag ñi dëkk ci biir réew mi, nañ xam ne am réew ñoo koy defar, mooy ñi dëkk ci biir réew mi. Kenn du jóge bitim réew ñëw di leen defar seen réew. Kon ñi nga xam ne ñoo toll ci foofa it, nañ xam ne li war a jiitu mooy jéem a fexe nuñ toogee ci biir réew mi, seet nu ñu mën a fexe ba dund ci biir réew mi, Ku war a dem ba xam ne war ngaa génn wala fa la sa wërsëg dem it, fa la sa wërsëg nekk, booy dem nga demee ci anam gu leer goo xam ne du bokk ak lii.
Baol info.net moo leen di jox ay xibaar yu gaaw te wóor, ay journalistes yu xarañ te mën seen liggéey. Baol info.net, le portail du Baol sur le web.
Baol info.net, mën ngeen a abonné sunu chaîne YouTube Bawol Info ngir ngeen di man di jot bépp xibaar bu ñu dugal ci chaîne YouTube bi.